أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di ziar baax. Tey nag dañu fas yéene tàmbali ay jotaay yoo xamante ni dañ ci waxtaanee li ñu dëgmal di ko waajal, te mooy weeru koor. Fas yéene nañ ci waxtaanee ay àtteem ak ay ngëneelam ak ngëneelul jaamu Yàlla ci biir weer wi. Fas yéene nañ ci waxtaanee àtte képp koo xamante ni njuumte du ko dab ci biir weer wi, ak ku def lu yàq koor te tey ko ab àtteem, ak lépp loo xamante ni ab jullit dana ko yittewoo wala dana yittewoo xam ko te mu aju ci biir weeru koor ci ay àtte. Ñoo ngi sant nag képp koo xamante ni nga ko jàllale ba mu gën a yaatu, te ñooñu daañ ci jiital seen bii di Al Islah TV. Di wax ne waxtaan bi niñ ko fas yéene defee, waxtaan wu tënkale yoon woo xamante ni leen lu ci nekk dañ ci jukki ya gën a am solo rek, teewalal ko mbokk yi, fexe ba waxtaan bi lu mu yàgg-yàgg du ëpp 30 minute incha allah. Tey nag ci ndortali fas yéene nañu waxtaanee tur bi nga xam te moom la weer wi tudd, mooy shahru ramadan. Waaye fas yéene nañu waxtaanee it tur bi nga xamante ni moom la jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla ci biir weer wi tudd, te mooy sawmu ramadan, war weeru koor. Sawmu nag buñ ko waxee ci luxa daañu ko leeral, buñ ko waxee it ci dégginu diine, bu ko luxa waxee lan la jublu ak bu ko diine waxee lan la jublu, daañu ko leeral. Buñ ci jógee daañu ñëw ci leeral ñaata xeetu sawmu moo am ci diine ci dégginu masab bi nga xamante ni ci la ñu nekk, mooy masab Malik, ak ñeneen ñetti masaahib yi nga xam ne ñoom la ci dëppul aw déggin, waaye it ñim ci wuuteel daañ ci ñëw ci wuute gi mu wuute ñoom, junjul leen rek ci seen dégg ñoom, te mooy waa masabatu xanafiya yi, te mooy xanafiya mooy ñi topp ci Abu Xanifa. Baatu shahru nag buñ ko waxee rek daanaka lu ñu xam la. Shahru ci ñaari mbir lay saxee, te loolu sax daañ ci gën a leeral bu ñëwee ba ci biir, bu ñuy waxtaan ci weeru koor naka lay saxee, danañ leeral loolu incha allah taala. Waaye tey mënut a ñàkk ñu junj lii rek, te mooy sa weer dafay saxee ci ñaari mbir. Benn, ñu ñëw ba ci guddeeg 29 ñu seenu ko gis ko, 29 yi ñu seenu ko gis ko, ñu nekkoon léegi weer wi feeñ na. Waaye laa gisuñu ko, ñu mottali fanweer ba am fanweer fan. Su boobaa nag moom mën nañoo seenu, waaye seenu wuñ ngir lenn, waaye dañuy seenu rek ngir wóorlu ndax weer wi feeñoon na démbam déet, weer wi ñuy gis tey ndax weer wu démb la wala déet. Kon su boobaa bu ñu xëyee suba dañuy daal di jàpp ne tey la benn fan. Li mu wax noonu ne dañuy seenu ngir wóorlu, loolu ay àtte la yuy aju ci biir koor, daañ ci ñëw ci barabam insha allah taala. Kon weer nañ saxee ci ñaar: benn, ñu am 29 daal di gis weer, wa ilaa ñu am 29 gisuñu weer, am lu dox suñu diggante gis weer bi, moo xam daa feeñut wa ilaa feeñ na waaye daa am lu ko muur, mooy li Alxuraan wax, mooy li xadiis wax ne fa in ghumma aleykum. Su boobaa nag buñ mottalee muy fanweer, dañ naan weer wi ñu am fanweer, weer woo moom jeex na, ndax weer du ëpp fanweer ci dégginu lislaam. Kon buñ xëyee suba dañuy dugg beneen weer. Kon weer noonu li saxee. Weer nag ci lislaam 10 weer la ak ñaar, comme ni ko Alxuraan waxee ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Li mu weer yi ci sunu borom subhaanahu wa taala 10 la ak ñaar. Weer nag am 12 yooyu nag am na ci ñeenti weer yoo xamante ni Ñeenti weer la yoo xam te Alxuraan da leen a ber tudd leen, ñu leen tuddee arbaatu xurum. Am na ci nag ci biir 12 weer yooyu benn weer woo xam ne ñu ngi ko tuddee shahru ramadan. Am ñu ne mooy weer wi gën ci weer yëpp, ndax guddi gi gën ci guddi yëpp ci la nekk, tey li gën ci tey li gën ci àdduna mooy alquran ci la wàcc. Ak donte am na ñu leen felu ne déedéet, weeru gàmm moo ci gën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñ. Waaye wuti boobu daanaka jërut ñu ci taxaw. Shahr ramadan nag moom mooy weer bi nga xamante ni moo nekk ci diggante ñaari weer, diggante Shaaban ak Shawal. Shaaban mooy baraxlu ci wolof, Shawal mooy diggu tabaski ci wolof. Kon weer bi nekk ci diggante Shaaban ak Shawal, kooku mooy Ramadan. Ñu tuddee ko Ramadan ngir ay mbir danañ ci ñëw. Njëlbeen dañuy wax baatu Ramadan la lay fiir ci làkku arab. Baatu Ramadan mi ngi bàyyi ko ci ramidat yarmadu, alayhi salaam, mi ngi bàyyi ko ci ramidat yarmadu. Ramida tëggi na mooy fa'ila yafalu, comme fariha yafraxu, muy firi tàngoor wu tar. Ñuy wax aramdaau mooy suuf soo xam ne suuf su tar aw tàngoor la. Moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadiis muy tagg jaamukati Yàlla yi nga xam ne dañuy fonk julli yoor yoor te di ko julli ci jamono bi nga xam suuf si day tàng jër, muy xamle waxtu wa salaatul awwaabina xiina tarmadu fisaal. Xadiis boobu imaam Tirmisi am na ñu ne solo na ko, waaye boo ñëwee ci am ñu ne génne na ko, waaye mel ne loolu des naa wér. Ci dëgg-dëgg imaam Muslim moo ko génne ca tariq alqaasimu Shaybaani, mu jëlee ci Sayd Ibnu Arqam, mu wax ne ra'a qawman yusalluuna min ad-duha fa qaala amma laqad alimu anna as-salaata fi gayri haasihi saa afdal, ndax inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal salaatul awwaabina xiina tarmadu fisaal. Ñuy wax ne nag fisaal goo ngeen gis ci kii bi, fisaal jamu fasil, jamu fasilin la. Fasil nag mooy doomi giléem bu demee ba war a fer, wala doomi bàq wala doomi nag bu demee ba fer, kuy doog fer daal ñu tuddee parental, kuy doog fer. Ñu wax ne jamono boobu tàngoor wi da daan tar, mooy jamono weeru koor yi, tàngoor wi da daan tar lool ba giléem yi nga xamante ni dañuy toll ci fer, comme ñeen seeni ndafañ dafay nooy, duñ mën a dox ci tàngoor bi, duñ ko mën a supporter. Moo tax bu seen yaay yi di dox di dem, ñoom dañuy yéesal toog di leen xaar. Moo tax xadiis bi liñ ciy déggee mooy tagg ñiy julli yor yor, waaye it xamlewaale diggante bi ñu koy julli, te mooy diggante bi nga xam te suuf si tàngoor bi dafay jant bi dafay tàmpi ci suuf si ba tàngoor bi tar. Moo tax sax buñ demee ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy wax ne li tax ñu tuddee shahr Ramadan Ramadan, dañ koy delloo ci tàngooru jamono ji, mooy weer woo daa nekk weer wu tàng lool. Loolu bokk na ci li ñetti jëlee ko ci al Ashma'i, moo nettali ko jëlee ko ci Abu Amr. Al Ashma'i nee na, Abu Amr nee na innama sumiya Ramadan li annahu ramidat fihi alfisaalu min alxar. Dañ kaa tuddee Ramadan ndax jamono boobu suuf si da daan tàng, mooy période bi, période weeru koor da daan fekk jasiral arab da daan tàng tàngoor boo xamante nii suuf si daan tàng ba doomi nag yu ndaw yi nga xamante ne dañoo toll ci bëgg a fer, jamono boobu ci dañuy fer. Ndax li tax ñu fer mooy duñ mën a topp seen yaay ngir nàmp, ndax seen yaay buñ génnee di fori jamono boobu suuf si dee tàng te ñoom duñ mën a topp seen ginnaaw. Niki noonu giléem yi. Kon nu ñu def mooy dañuy yësal toog. Am ñu ne déedéet, weeru koor dañ ko shahr Ramadan, dañ ko tuddee shahr Ramadan ngir ne baatu Ramadan ismun min asmaillahi taala. Baatu Ramadan dafa nekk benn tur ci turu suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu ne shahr Ramadan weeru borom bi subhanahu wa taala. Te.
Te loolu Jaafar Sadiq jëlee nañ benn xadis ci moom, mu jëlee ko ci ay baay, mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne shahru ramadan shahrullahi. Boo demee ci Alkanz da nga fekk xadis boobu wax ne shahru ramadan shahrullahi. Kon am ñu ne weer wi dañ kaa tuddee weeru Yàlla, ndax tur bi, ndax ramadan tur la ci tur sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ba tey jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik mu wax ne xadis ba xadis Bayhaqi, boo demee al Itxaaf tamit danga ko fekk, mu wax ne laa taqulu ramadan bal insibuhu kama nasabahu llahu taala fi alquran, fa qaala shahru ramadan. Mu ne xadis bi dafay wax ne boo leen dagg baatu shahru, jël ramadan rek ba ka tuddee weer wi di wax ramadan ramadan, déedéet, waaye na ngeen ko askanale kem ni ko Yàlla askanale ci alquran, ndax Yàlla daa wax ne kat shahru ramadan, waaye waxul rek ramadan noppi. Kon am na it ñu ne dañ ko tuddee ramadan ngir ma waxoon léegi, te mooy liñ ñette jëlee ko ci al asmaa yi, mu nette jëlee ko ci Abu Amr. Ñu ne jamono boobu tàngoor bi daan tar, doj daan tàng, moo tax ñu tuddee ko weer. Am ñu ne dañ ko tuddee weeru koor ramadan, dañ ko tuddee ramadan ngir ne weer wi dafay lakk ay bàkkaar, maanaam jëmmi jaam Yàlla gi boobu dafay lakk ay bàkkaar kem ni nga xamante ni weer wi dafay lakk kuy dox ci suuf si te soloy dal ci jaziratul arab, dégg nga. Te nee nañu it loolu lu ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am nañu ne dañ ko tuddee ramadan ngir ne xooli nit Yàlla yi wala xooli nit ñi nga xam ne dañoo bëgg waaru ci biir weer wi daf ci waaroo kem ni nga xam ne jant bi daf wala daf ci lakk ci waaroo kem ni nga xam ne jant bi noonu, tàngoor jant bi noonu lay lakkee suuf si. Xalil Ibnu Ahmad nee na baatu Ramadan ñu ngi ko jëlee ci taw boo xam ne dafay dikk ci jamonoy xariif. Nee na loolu moo tax ñu tuddee weer Ramadan, ndaxte weer wi kat dafay sang doomu aadama bi ci ay ñaawteef, raxas ko ci laabal ko ba mu laab, kem ni nga xam ne taw boobu noonu lay raxasee, noonu lay tooyle suuf si. Kon yooyu yëpp ay xeeti wax la yoo xamante ni boroom xam-xam wax nañ ko ci Ramadan, ne loolu moo tax ñu tuddee ko Ramadan, moo tax ñu tuddee weer wi Ramadan. Léegi nag bu ñëwee ci baatu sawmu, lan moo tax ñu tuddee ko, ñu tuddee jaamu Yàlla gi sawmu? Baatu sawmu li ci cosaan ci luxa mooy al imsaak. Al imsaak mooy bàyyi dara wala jàpp dara, naa al imsaak an shay. Arab day wax ne saamati reexu, kañ la ko wax nag mooy su fekkente ne jamono ji daf ne tekk dal, upp wut benn yoon, ñu ne saamati reexu mooy ngelaw li dal na, mooy jamono ji dal na. Ba tey arab daan saamatil xaylu, ba tey su fekkee fas wi dafa taxaw ne dégg doxu dawut, ba tey daan saama nahaaru, loolu mu koy itaatadala, su fekkente dafa bëccëg bi dafa yemoo, tàngul bañ koy coow, seddul bañ koy coow, nekk ci digg bi. Moo tax waykat ba ne xataa ida saama nahaaru wa atadal wa saala li shamsi luaabun fa nazal. Nga xam ne kon xataa ida saama nahaaru, gis na kon saama nahaaru maanaa i'tadal. Boo ne ana sumtu anil kada, dama sumtu an kada, damaa jàpp nangam, damaa bàyyi nangam, wala nga téye soo làmmiñ nësër ne doo wax, ba tey mën kaa ibaara ci sumtu baatu sowmu boobu utiliser ko. Comme ni ko Alxuraan nettalee ne inni nadartu lirrahmani Sawma, waaye mu gën kaa leen ne falan ukallima al yawma insiya. Kon sawmu fa bi maanaa al imsaaku anil kalaam, ma ñàkk wax teesoo làmmiñ. Baatu sawmu nag buñ ko waxee ci làkku arab mën naa xaw a wuutee tuuti niñ koy déggee ak buñ ko waxee ci kii, buñ ko waxee ci niñ ko waxatee, buñ ko waxee ci loi. Waaye nag wuute bi du nekk wuute bu am solo, ndax sawmu ci diine mooy alimsaaku an shahwatay al batni wal farji fi jamii ajzaai nahaari min tuluui al fajri ila gurubi shamsi bi niyati taqarrubi ila llahi taala. Kon boo xoolee am na ak jege lool ak maanaa bi mu doon firi ci làkku arab, moo maanaa bi mu firi ci diine am nañ ak jege wante lool. Maanaam bi mu firi ci diine mooy nit ki téye biiram, téye pëyam ba du ci bànneexu ci ñoom ñaar ci mboolem bëccëg gi, li tàmbalee fi jant bi xarafee ba jant bi di sowaat. Waaye nag yéeney jaamu Yàlla daf koy gunge. Gis nga, alimsaaku an shahwatay al batni wal farji fi jamii ajzaai nahaari min tuluui al fajri ila gurubi shamsi bi niyati taqarrubi ila llahi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy woor. Nit ki fexe fexe ba téye biiram, waaye téye pëyam yi ci ànd ak yéene jaamu sunu Boroom subhaanahu wa taala, def ko la tàmbalee ci bi jant bi xarafee ba jant bi sox. Loolu mooy woor. Ci mazhabu Malik nag koor ñeenti xel la. Ñu tuddee siyaamul mafruud, siyaamul mafruud, te loolu maliki yu ne yi ak Shafii yi ak Shafii yu ne yi ak Xanaabila yi ñu ci dëppoo, ndax ñoom dañ naan woor ñeenti xeet la. Siyaamul mafruud te mooy sawmu ramadaan qadaan wa adaan, wala adaan wa qadaan. Koor goo xam dañ ko farataal, te buñ ko waxee ñoom woor weeru koor daf ciy dugg ci ñaari façon yu am. Façon bu njëkk bi mooy ki nga xamante ni weer yu dugg si te fekk na amul benn ngànt mu woor ko, kooku day dugg siyaam mafruud. Ba tey ki nga xam te weer daa dugg si fekk mu am ngànt, ñu ne ko jàppal yidda, su weer wi jeexee nga fay ko, kooku ñu koy tuddee xadaa, kooku it dañ koy dugal ñoom it ci siyaam mafruud. Ak lu ñu tuddee siyaamu kafaaraat, te mooy ki nga xam dafa def lu war luy tax ñu waral ci moom kafaara, muy kafaara ci biir kafaara yi war na ca war daf ca bokk. Kon koor googu ñoom siyaam mafruud lañ ko jàppe. Ak lu ñu tuddee siyaamu manduur, koo xamante dafa nëzaroon woor, ba tey koor googu siyaamu ci siyaamu mafruud lañ ko dugal ñoom. Am na lu ñu tuddee as-siyaamu al masnuun, mooy ñaareel bi, te mooy woor yi nga xam ne dañ ko sunnaal, mooy ay ayaamul biid ak yooyu. Am lu ñu tuddee as-siyaamu muhrim, te mooy woor yi nga xam ne dañ ko xaramal, te moo di lu mel ni woor yoomu shakk ci ñeen ñi jàpp dafa xaram, wala woor ayaamul iid, bisu feet yi, lu mel ni bisu korite ak bisu tabaski, bis yi nga xam te lislaam da aramal ko woor. Ak lu tuddee siyaamu makruh, te mooy woor bis yi nga xam dañoo sib ku ko woor, ba tey yow mu shakk ci ñi nga xam te jàpp ñu daa xaraam, waaye dañuy jàpp ne dañ koo sib rek. Loolu daañu ci ñëw ci biir insha Allah taala, ak bépp bis boo xam ne dañoo sib ko woor ko. Comme ci mazhab bi waaleykum salaam, ñoom loolu la ñuy jàpp ne ñeenti xeeti yooyu la ñuy jàpp ne mooy ñeenti xeeti koor yi am. Bu fekkee ci mazhabu Abu Xanifa nag, ñoom wuute nañ ak ñetti madahib yi ma tudd léegi, ñoom nu ñu xaaje koor. Ndax bu fekkee mazhabu Abu Xanifa am nañu ko xaaj ba àgg ci juróom-ñaar, am ñu ko xaaj ba àgg ci juróom-ñett.
Comme am nañ ci ab wute ñoom ci seen biir, ndax ñoom dañuy taayin. Ñoom bu ñëwee ci siyaam mafruud dañ koy xaaj, jàpp ne fard ay xeet la, daa am fardu muayyan, dégg nga, am fard boo xam ne xeyru muayyan la. Ñoom dañ naan fardu muayyan moom mooy sawmu Ramadan, nga xamante ni dañ ko taayin, dañ ko wutal jamono, dañ ko ràññee, daa ne weeru koor nga xamante ni su ñëw koo fa bàyyi du ko jàpp wane weer naan moom laa koy wooree. Soo ko defee da nga ci am bàkkaar bu rëy ak yeneen daan yu la ci fekk. Waaye it am lu ñu tuddee am ñoom it lu ñuy jàpp fardu boo xam ne xeyru muayyan la. Ni ki noonu lañ xaajaatee it nadar, def ko muayyan, def ko xeyru muayyan. Nadar boo xam muayyan la mooy boo xam ne da nga ne kat su ma defee nangam dinaa wóor bis sàngam, nga xam, wala nga nadar ne nadar naa wóor bis sàngam, nga xam ne da nga kaa taayin. Ak nadar boo xam ne taayinoo ko, waaye da nga ne rek su ma amee nangam de fës naa yéene wóor ab bis sante ko Yàlla. Xam ne da nga ne su ma amee nangam, da nga doon yottu dara jotoo ko, ne su ma jotee dinaa woor nangam, dinaa woor nangam ñaari fan, nga xam ne taayinoo ko. Heure boo jotee bu la neexee nga toog ba heure bu la neexee nga woor ko, su ma jotee dinaa woor nangam, boo jotee nga ko woor, xam ne boobu taayinoo ko. Kon ñoom loolu lañ ko xaajee, dugg ci biir di ko xaaj, di ko xaaj bu mat ba am na ci ñu ko xaaj bu mat 8. Boo demee ci alfiqhu ala madahib arbaa di nga ko ci fekk. Kon loolu mooy xeeti xaaj yi ñu xaaj koor ci mazhabu Malik ak mazhabu Shafi ak mazhabu Abu Hanifa. Ñeenti xeet la. Woor weeru koor nag farata la ci bépp jullit boo xam te mukallaf la, te charte yi tax woor weer daje ci moom. Loolu danañ ci ñëw ci sunu ñaari jotaay ndax bëgguñoo guddal loolu. Nekk ak farataam nag alquran daf ko yaxal. Sunu borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon xitaab mi ngi noonu bu bawoo ci borom bi subhanahu wa taala, mu wax ne ee yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, farataal nañ ci yéen woor weeru koor kem niñ ko farataalee woon ca ña leen jiitu, ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Kon xitaab sunu borom subhaanahu wa taala bi mu ñu woo diggal ñu ñu woor weeru koor, loolu dalil la bu dëgër buy wane ne woor weeru koor kooku farata la ci ñun. Ci biir même saar bi surat Baqara waxaane ci ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum. Kon même aaya boobu it daf ci leeree na borom bi subhanahu wa taala dafa farataal ci ñun woor weeru koor ci képp koo xamante ni muqiim nga, ndax faman shahida minkum shahra, loolu am na ñu ci déggee ne ku nekk muqiim moo tax muy wax, am na ñu ci dégg lu bokk loolu bu ñekkee bu ñëwee ba ci bërëb daañ ko leeral insha Allah taala. Kon yëpp ay dalil la yoo xamante ni alquran moo ñëw di kon di nasal ne woor weeru koor lu ñu digle la, digal lu bàyyi ko borom subhanahu wa taala la tax. Xadiisu Abdullah ibn Umar mi nga xamante ni siiw na lool de muttafaqun alayhi, te mooy buniyal islaamu ala xams. Xadis boobu it boo demee ba ci biir xadis da gis ne shahada an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakat wa xajjil bayt wa sawmi ramadan. Kon da nga gis foofu sawmu ramadan ba tey encore. Loolu it di xadis boo xamante ni dafay dëggal ne saxal ne lislaam dañ koo tabax ci kaw juróomi keno, mu bokk ci biir keno yooyu nga xam ne ñoo téye lislaam muy woor weeru koor. Xadisu Talha bi nga xamante ni dafa wax ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa joo xam mi ngi bokk ci ahlu najd, jaa rajul ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min ahli najd sa'ir ra'si, nga xamante ni kàddoom dañuy dégg Riiru kàddu gi, waaye doo xam luy wax. Yusma dawi sawtihi wala yafqah. Waa ji tàmbalee di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naan ko daka laaj ci lislaam, la mooy lislaam? Fa ida huwa yasalu anil islam. Yonent saa sama ne ko lislaam de xamsu salawatin fi leyli fil yawmi wa layla, juróomi julli la ci bis bi, mooy ci suba gi ak ci guddi gi. Juróomi julli yoo xamante ni dafay dugg ci bis bi ba bis bi yeex rek, comme ni ngeen ko xamee. Waa ji ne ko hal alayya gayruhun, ndax am na laneen lu may war ci julli lu bokk loolu? Yonent bi ne ko laa illa an tatawwa, ba mu des nag bu fekkee da ngaa bëgg a coobare wu sa bopp. Ginnaaw bi yonent saa ne ko wa siyaamu shahri ramadan. Waa ji ne ko hal alayya gayruhu? Yonent saa ne ko laa illa an tatawwa, ba tey it nga woor weeru koor. Waa ji ne ko ndax am na leneen lu ma ci war dolli lu bokk te weeru koor? Yonent bi ne ko déedéet, ba mu des bu la doon des nag bu la neexee nga coobare wu yokku, mel ni woor ci naafila. Nee na Yonent bi ne ko wa dakara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam az-zakat. Waaye ne ko hal alayya gayruha? Yonent ne ko laa illa an tatawwa. Qaala fa adbara rajulu wa huwa yaqul wallahi la azidu ala hada wala anqus minhu. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam aflaha in sadaq. Xadis boobu Imam Malik nett na ko ci al-Muwatta. Waaye dafa ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Talha mooy nettali, nee na bi mu ñëwee mi ngi laaj Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag nee na kàddoom rythme la ñuy dégg, waaye du tax nga xam ni wax. Ne bi mu ñëwee ba yegg si ba jege Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu tamit daal ko laaj ne ko la mooy lislaam? Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko lislaam juróomi julli la. Waaye ne ko ndax su ma jullee juróom julli am na la lu may war ci julli? Yonent ne ko déedéet, ba mu des bu la boo coobare woon nag daal di naafila. Mu ne kon baax na. Yonent bi daal ne ko ak woor weeru koor. Mu ne ko ah waa, ndax su ma wooree weeru koor pare am na leneen lu ma ci war? Yonent bi ne ko déedéet, ba mu des boo coobare woon. Mu ne ah kon baax na. Yonent bi ne ko ak génn azaka su fekk bu ko sa alal matee. Mu ne ah waa, ndax su ma ko génnee pare am na leneen lu ma war a? Yonent bi ne ko déedéet, ba mu des boo coobare woo. Waaye daal di ñokket wane ginnaaw di dem yoonam te naan du ma ci yokku dara, waaye nag du ma ci wàññi dara. Yonent daal ni ah su fekkente ni wax dëgg la, kon jàppale ne texe na. Li ñu ñor fii te suñ maxallu shahid mooy wa siyaamu shahri ramadan. Loolu it tegtal la buy wane ne woor weeru koor farata la ci jullit bu ne. Weeru koor nag ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay Yonent saa sallam, ci weeru Shaabaan, njëkk ñuy xare Badar. Kon xam naa wareesoon naa gën a yaatal wax lu gën a yaatu li, waaye comme dañoo digg na bëgguñ jotaay di ëpp 30 minute, kon duñ def lu taxawu fii ba dellusiwaat ci sunu ñaareelu jotaay, dugg nag ci biir charte yi tax nit a mën a war, nit a mën a woor, charte yi tax woor war nit ak yi tax mu wàcc nit. Nga xam ngeen ni mazhab bi ci biir shurut yi ñoom dafa am lu ñu tuddee shurutu wujub, am lu ñu tuddee shurutu sixa, am lu ñu tuddee shurutul wujub wa sixati maan. Bu ñëwaatee insha Allah daañu taxaw ci yooyu leeral ko. Njëkk ñu koy leer daañu leer la mooy charte ak ay dégginam insha Allah taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.